Ablaay sant laa nu war yaaram be.
Bokki julli di bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ci ndigalul Sëriñ Seex Jëmb Faal, xalif général de Baye Fall, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ci ndigalul Sëriñ Seex Bintu Faal, xalifaab Sëriñ Moodu Ablaay Fall Ndar, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Sëriñ Seex Abdou Fall moom soxna Maam Marème Mbàkke Ndar Fall, Sëriñ Seex Abdou Fall moom Sëriñ Moodu Ablaay Fall Ndar moo leen di fàttaleeti bisam ba nga xam ne yàgg na koo taxawe ci teewaayu ki nga xam ne moo di Sëriñ Moodu Ablaay Fall Ndar. Loolu moo tax Sëriñ Cheikh Abdou Fall ne bis boobi ginnaaw ba ma ko defee ci ndigalal kilifa yi nga xam ne lim nan ko léegi, te mooy Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Cheikh Jëmb ak Sëriñ Cheikh Bintu Fall mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, ñu ñaanal ko fi yàgg mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bis boobee nga xam ne mooy bisab sant Sëriñ Touba, bisab sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, bisab delloo njukkal ki nga xam ne mooy Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, waaye bisab delloo njukkal ki nga xam ne mooy Sëriñ Ablaye Fall Ndar. Bis boobee mooy waaj a ñëwati, war a doon samedi le 20 avril 2019, 20 fan ci weeru avril 2019 ca Ngunjaan. Kon Sëriñ Cheikh Abdou Fall nee na mi ngi ko yëgal bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Ablaye Fall Ndar, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Serigne Cheikh Abdou Fall moom soxna Maam Maram Mbàkke ne bis ba buñ ca yeggee am na ñum ko dara jaale, mooy kan? Serigne Mamoun Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, yal na fi yàgg lu tànd ak wér. Ak kan? Soxna May Mbàkke, soxna May Munatu Mbàkke bokk na ca ñan ko dara jaale. Ak kan? Soxna Rahmatullahi Ngom bokk na ca ña nga xam ne ñoom lan ko dara jaale. Kon Serigne Cheikh Abdou Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar moom soxna Maam Maram Mbàkke nee na mi ngi ci ànd ak daayiratu Daaru Rahman bi nga xam ne Serigne Modou Ablaye Fall Ndar moo ko taxawaloon. Ren nag mooy 10e édition, di fukkeelu at yoo xam ne ñi ngi koy def. Kon nag programme bi bis ba buñ ca yeggee mi ngi nii: bu nu xëyee 8 heures jàpp 9 heures danañ jàng alxuraanul karim, ñaanal woy dawli yi, def ko addiyay Serigne Touba Xaadimu Rasuul, addiyay Maam Cheikh Ibra Fall, addiyal Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Bu nu ci jógee 9 heures 17 heures kuréelu xasaayid yi danañu fa barkeelu. 17 heures 18 heures Sam Fall lan fay amal. 18 heures ba 21 heures conférence bu am solo la ñuy amal. Ka koy amal mooy Serigne Salihu Ndiaye ak Serigne Abdoul Ahad Samb ñoo koy amal. Bu nu demee nag ba ca guddi ga, ña koy fas yéenee fanaane kan ak kan la? Mooy Serigne Gànna Jonn mu kër Mbaar, Serigne Abdoulahi Sène Sikrullah, Serigne Salihu Ngom Sikrullah. Ñii ñooy fanaane guddi ga ba asamaan set wecc. Mi ngi ciy woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Abdoul Ahad Mbacke. Kenn ku nekk xam ne ne soxna Maam Marème Mbacke mi nga xam ne moo meññ Serigne Cheikh Abdou Fall, Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mooy woy juróom. Kon looloo tax nee na bu woo njoboot ak Maam Cheikh Ibra Fall ba noppi, da ciy woo njoboot ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul yépp. Te bu nee njoboot ak Maam Cheikh Ibra Fall rek, day ñibbiwaat ci kër Serigne Touba. Waaye na rawatina njoboot ak ki nga xam ne nag moo meññi way juróom wa di Serigne Abdoul Ahad Mbacke mi nga xam ne moo meññi soxna Mariama Mbacke. Kon nag bokk yi, bis baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 20 avril 2019 ca Ngunjaan, dëkk bi ñuy wax Mbusnaax. Kon nag Serigne Cheikh Abdou nee na képp ku fa teew, lépp lu mu am ci Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, lépp lu mu am ci maam Serigne Abdoul Ahad Mbacke, yowmal xiyaam yàlla na ko bokk yow. Kon bis baa ngi noonu bokk yi, bu ko kenn fàtte, samedi le 20 avril 2019 fële ca Ngunjaan ca Mbusnaax. Serigne Cheikh Abdou Fall nee na yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a ñëw ci bis bi te bëgg ca am ay leeral, mën ngeen a woote ci numéro téléphone bi ñu leen di jox: 77 517 40 83 wala 77 294 73 93. Kon bokk yi, bis baa ngi noonu, yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ilaa Tuubaa Ngunjaan ca Mbusnaax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Modou Ablaye sant laa nu war.